Yaa xayra day fil aataa bil birri wal madaadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ku julli ci guddig ñaareel ga ci weeru koor 6 rakka, rakka bu ci nekk faatiya benn yoon ak inna axtaynaakal kawsara 10 yoon, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defe, te dees na ko bindal tuyaabay junniy xaj ak junniy umra ak yool ku saraxe junniy dërëm. Mel na nit ku seeti junni ñu wopp ak ku gunge junniy néew ak ku jàng ab kaamil, te dees na ko bindal itam tuyaaba ju ëpp jaamu Yàlla 70 at. Naafile ñu koy toxale ci Xuratul Ayn bu Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.